Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Abdoul Mbow di leader ci parti boobee di APR yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa police nationale jébbale akub convocation leader politique boobee di Bougane Gueye Dany, ak tamit ne ci luñ tàmbale di jàpp ay journaliste ak ñu bokk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal. Ci li ni mel, kii di Abdoul Mbow ne lu sabab état bu bees bi daal di jébbal kookee di Bougane Gueye Dany akub convocation ba noppi tàmbale di jàpp ay journaliste ak ñu bokk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal, moom mooy que ne ñooñee dañoo bëgg a amal diversion, ndax ne gouvernement bu bees bi nga xam ne sénégalais ñoom ñoo leen tabb ci bopp réew mi dañoo tële, amuñ projet te mënuñoo jëmale fenn Sénégal. Li ni mel nag moom moo sabab ñu bëgg sénégalais yi xool feneen fu dul difficulté yi nga xam ne ci waxtu bi ñuy wax nii ñoo ngi koy dund ci réew mii di Sénégal. Kookee di Abdoul Mbow nag lu mu fàtte rek moom mooy que ne difficulté yu sénégalais yi di dund actuellement ci réew mii di Sénégal moom da cee am akub responsabilité, ndax ci gouvernement bu mu bokkoon te muy gouvernement wu kookee di président Macky Sall, ginnaaw ba ñuy jébbal réew mi autorité yu bees yu fi nekk ci ay difficulté lañ leen ko jébbalee, te difficulté yooyee di ci 6 weer lakub état mën a saafara. Li ni mel nag moo yóbbee sénégalais yi ñuy dund lu métti actuellement ci réew mii di Sénégal. Waaye tamit kookee di Abdoul Mbow lu mu desee xam rek moom mooy que ne ñu bokkal opposition bi te ñu daal di leen di teg loxo actuellement ci réew mii di Sénégal, lu ëpp ci sénégalais yi boo leen jébbaloon akub micro ñu daal di lay wax que ne dañ cee ànd à 100%. Waaye tamit leneen lu ñu ëpp ci sénégalais yi di sàkku moom mooy ñu jàpp leaderam boobee di président Macky Sall daal di koy tëj ci kaso bi, ndax kookee lépp lu fiy bon wala ñu koy dund ci difficulté actuellement moom moo ko teg sénégalais yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Macky Sall di ancien président ci réew mii di Sénégal ca France la daal di toll daal di défier premier ministre bii di Ousmane Sonko. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci coalition bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal te muy boole parti politique bii di APR, parti politique bii di Rewmi ak parti politique bi ñu dippee PDS, kii di président Macky Sall moom lañ taamu daal di koy tabb def ko seen tête de liste nationale ngir kookee nekk seen mbër bi nga xam ne moom moo nam ma xëccoo capitalu Sénégal bii di Dakar, moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kiñ dippee Barthélémy Dias. Li ni mel lenn rek lay tekki te moom mooy que ne bu fekkee ne président Macky Sall dëggal na boppam, dina daal di bàyyeekoo France dellu si réew mi di Sénégal daal di amal ay campagne électorale daal di ñoŋanteeg premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye nag mbir moomee képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kii di président Macky Sall ci waxtu bi ñuy wax ni xalaatu te ñëwaat ci réewu Sénégal ne day amal ay campagne électorale, ndax bu amalee li ni mel am na ay risques yu ko ciy fekk. Ci risques yooyee bokk na ci kookee di président Macky Sall boo moytuwut bu ñëwee ci réewu Sénégal dinañ ko jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Luy firndeel kàddu yooyu ñu yëkkati moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci li yàggul dara génn na daal di xamal Sénégalais yi que ne kookee di président Macky Sall ci situation bu doy waar la daal di bàyyi réewu Sénégal, te ne ci mbir moomee dinañ ci topp président Macky Sall, Amadou Ba, Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo dinañ ci daal di rendre compte. Ginnaaw li ni mel tamit ancien président de la république bii di Macky Sall ginnaaw ba mu wàccee ci bopp réew mi dafa demoon ca France ñu daal di koy tabb ci bopp institution bii di 4P, te ancien président bii di Macky Sall nekk président ci kuréel bu ko France tabb moo ko gënal fopp mu dellu si ci réew mi di Sénégal di fi nekk akub simple député. Beneen mbir bi si topp moom mooy que ne kookee di Macky Sall bis bu juumoon ba daal di nekk akub député simple biir assemblée nationale, lu leer ba am mooy que ne du fa daal di xaj, ndax député Pastef yi duñ ko may dara foofee ca biir assemblée nationale. Donc kookee di Macky Sall di ancien président de la république ci réew mi di Sénégal, donte moom mooy tête de liste ci coalition bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal, kookee du ñëw ci waxtu bi ñu nekk Daal di fi amal ay campagne électorale jëmale ko ci élection législative anticipée ñu fi nama amal. Ginnaaw li ni mel, kii di Bougane Gueye Dany di leaderu parti bi ñu dippee Gëm sa bopp, tey ginnaaw bañ ko convoqué ngir mu daal di teew ci division spéciale, firndeel na ni day Sonko sonkolu, maanaam day jéem a jaar fépp fu kookee di président Ousmane Sonko jaaroon ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany tey à partir de 9 heures lañ ko convoqué woon, waaye à partir de 10 heures la soog a génn këram. Lu sabab nag kookee di Bougane Gueye Dany amaloon li ni mel moom mooy que ne daa bëggoon ay partisans ak ay sympathisants yu bëri daal di ñëw ci buntu këram ngir daal di koy gunge ci convocation boobee ñu tegoon ci ndoddam. Waaye malheureusement pour Bougane Gueye Dany, ñu ëpp si ñu ko uy si woon ay journaliste lañ. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Bougane Gueye Dany, itinéraire bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon jël ba muy nekk ci opposition bi, kookee itinéraire boobee la jëlaat. Maanaam président Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi, buñ ko convoqué woon, yoon bu mu doon jaar, yoon boobee la Bougane Gueye daal di jël. Kii di Bougane Gueye Dany cité kër góor gi la déparé, daal di jaar buntu université, daal di wéyal, daal di jaar rond-point RTS, jóge foofee daal di dugg biir Médina, daal di mujjee teeri ci cybercriminalité. Li ni mel nag bu ko Ousmane Sonko amalee woon ba muy nekk ci opposition bi, ful bu dul jeex moom moo ko doon topp. Waaye kii di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba muy amal li ni mel, si lu ëpp ci sénégalais yum romboon, non seulement toppuñu ko, lijjantiwuñ ko, waaye dañ ko doon sonkoriser.
Mais wuyu li sonkorisé, gars yi nee neen Sonko de, gars yi nee neen Sonko de, ngeen leen. Mer la wax.
Ginnaaw li ni mel tamit, kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba mu agsee ci division spéciale bu cybercriminalité, am na akub jàppante bu jaaroon ci diggante garde corps yi ak quelques policiers yu ñëwoon foofee ngir sécuriser lieux yi.
Vous n'êtes pas convoqué, on assure la sécurité ici. La sécurité, c'est moi. Vous ne passerez pas, c'est moi qui assure la sécurité.
Ci incident boobee nag, kii di Bougane Gueye Dany moo mujjee intervenir, daal di calmer garde du corps am boobee, ñu daal di koy bàyyi mu jàll ci biir division spéciale de la cybercriminalité, moom ak ñenn ci garde du corps am yi. Kookee di Bougane Gueye Dany nag, ginnaaw bañ koy auditionné ci biir division spéciale de la cybercriminalité, am na yeneen jàppante yu jaaroon ci diggante partisan yi ak ay journaliste. Si mbir moomee, sëgëm ñu àndaloon ak kookee di Bougane Gueye Dany dañoo amoon lu leen métti lool seen xol, ndax ñu ëpp ci sénégalais yi uyuñ leen woon, lijjanti wuñ leen woon. Li ni mel nag sababoon na partisan wu kookee di Bougane Gueye Dany tàmbale woon di song journaliste yu fa teewoon, te ñu ne journaliste yooyee Ousmane Sonko la ñuy liggéeyal. Dal nañ ci journaliste bi ñu dippee Ngoné Saliou Diop, daal di dal ci journaliste bi ñu dippee Salma, daal di dal ci journaliste bi wuyoo ci turu Mati Sarr Niang. Waaye ñooñee taxawuñu rek daal di croiser les bras di bàyyi ñu leen di songu.
Boo leen góor la fi seetaan na waa yow wala ngay góor yàlla wala nga de nga góor yàlla ay jigéen ñu jàpp ay jigéen ko dóor ngay ponkalu góor yàlla jigéen bu ko ngay taxaw nga am lay wax pas de faire foutre waa yow. Demal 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 taxaw yi
Moom laay.